Waaw, léegi ma lay nettali benn xisa. Waa ji daa bari xam-xam lool, mën a jàngale lool, ñëw ci daara ji doon gan gu bees, mais gañewul confiance su sëñ bi, mais dafa fexe ba sëñ bi fan ko ndax ni mën a jàng Alxuraan. Mu fekk ca daara ji nag benn waay boo xam ne def na fa 10 at ak nangam. Te faatu sax da koy négocier. Au lieu mu xam ne kii nii la ko Yàlla bindee, mu jël waa ji jàppee ko ku ñàkk fayda, ba mujj def ko noonu ci kër gi. Benn bis waa ji woo ko ni ko: "Sëñ bi, man de damaa jàpp ni li gën mooy nga toppatoo sa xam-xam ak sam njàngale te nga bàyyi ma man tam ma féete fi ma féete sëñ bi, ndax ku nekk ak li ko fi indi ak mission bi muy dox." Waa ji ni ko: "Fii moom sëñ bi ak dara ji ci ko Yàlla defal moom, ku amul xam-xam mérito woo nekk fi." Munu ko: "Maa la gën a jege sëñ bi te mun naa fen, te Yàlla tàggatal na ma nopp sëñ bi ba lu ma ko fen mu gëm ko. Teg ma bàyyi nga ne ci jàmm, ma ne ci jàmm, mën nañoo bañ a yàqalante de." Borom xam-xam bi ni ko: "Mukk, dootoo am jàmm ci kër gi parce que dama la fiy génnee." Nekkate sëñ bi daa ragal dëmm. Taalibe bi toog naxante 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 naxante, borom xam-xam bi du ko mayu ko jàmm. Benn jour mu ñëw di bësal sëñ bi ay tànkam, sëñ bi kontaan ci moom lool, ni ko: "Waaye yow di dëgg dëgg daal ndongo li daal la xuma," ndax moom kaajeekat la, ku mu toogal da ngay reetaan. Nekkate looloo tax sëñ bi ba ko fa, parce que itam daa bëgg di dund yenn saay almisaax, nit di wax di wax muy reetaan. Nekkate sëñ bi dafa yéene waaju tiyaaba, parce que yonente moo ni: la taxqiranna min al maarufi shay'an walaw an talaqa aqaaka bi wajhin talaqin. Taseeg nit ki muuñ dong mu muuñ, tiyaaba ji ci ne kenn xamul nu mu toll. Nekkate sëñ bi loolu lay dund ak waa ji. Kee ma ngi ut tiyaaba ci jàng ak jàngale ak xam-xam, sëñ baa ngi téye taalibe bii amul xam-xam ndax di xëy di wut tiyaaba ci ñoom ci ni ñuy reetaanloog animation bi ñuy def. Ni waa ji bësa sëñ bi, waa ji sëñ bi ni ko: Sama waa ji de ku bëgg xam-xam la moom day, ba mu ñëwee ci daara ji léegi soppeeku na, xale yi mën nañoo jàng." Mun ko: "Waaye de mbaa yëg nga ni ñoo xaw a dend ay dëkk?" Sëñ bi ni ko: Waaw, wax na ma yu mel noonu kay." Waaw, ndeysaan, moom de am na xam-xam moom kay, li ci ñuul rek mooy li ci xaw a doy waar mooy li ci ñuul, waaye kon kenn du moom. Sëñ bi: "Ah, lu ci ñuul?" Mu ni ko: "Seen waa kër dañu leen daan tam de." Sëñ bi ni tekk ni bëreet. Donc waaw, seen waa kër nee nañ ay dëmm lañ de, dañoo dend ay dëkk, te loolu xam naa ko ci moom. Ñu julli timis, julli gee, sëñ bi ni waa ji: "Yiwi naa la."
Ci guddi gi.
Borom xam-xam bi yéeg jëm kaw: "Sëñ bi, ni may jàngalee daa baaxul, sëñ bi dama fay def dara." Sëñ bi ni ko: "Wallaahi yiwi naa la."
Doo fi fanaan.
Bëgg ak bañ doo fi fanaan, yiwi naa la. Bi muy dem nag, sëñ bi ni ko: "Na la taalibe bi gunge ki xamul dara." Biñ génnee ba ci buntu kër bi, taalibe bi ni ko: "Neewoon naa la doxalal sa mbir, bàyyi ma doxal samay mbir, ndax man mun naa fen te Yàlla tàggatal na ma nopp sëñ bi ba lu ma ko wax mu gëm ko." Ci nguur gi nag daf ci am ñoo xam ni noonu lañ fa nekkee. Yàlla tàggatal na leen nopp kilifa yi ba lu ñu wax kilifa yi gëm leen, te du ñu wax dëgg lu dul lu diisal seen poche. Yow demal ci institution yi wala direction yi, seen taggaatekat yi nekk ci direction yi, directeur bu bees bu ñëw yaa fa yaa baax. Ki la fi jiitu baaxul.